Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin annabiyul ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia hudaahu ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ñoo ngi leen di siyaare ci ajjuma ji, waaye di leen siyaare ci weer wi, ndax ba léegi ci al ashhurul hurum lañ nekk, muy muharram. Ñu ngi ci bisu fukkeel bi ak juróom-ñeent, di siyaare ci xew-xew yi yépp, waaye di yeesal sunu cant ci Yàlla, di leen ko fàttali te ci jiital sunu bopp, di yeesal sunu cant ci Yàlla, muy cant goo xam ne dañuy def rekk lan man, waaye mënuñoo fexe ba àq ji Yàlla am ci ñun, muy àqi sant ko, ñu matal ko. Mënuñu ko te duñu ko masaman, waaye waruñu koo fàtte, ndax cant gi ci li ñuy dundal ci la bokk, ci liy dalal sunu xel ci la bokk, ci li ñuy yokk leer ci la bokk. Yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum, yaa ayyuhal lazina amanu taqu rabbakum. Bépp baat boo dégg muy fàttali taqwa. Taqwa mooy bàyyi xel Yàlla, sóoraale Yàlla, bañ koo fàtte, wala nga di ko jaawale, wala ngay koy dendale keneen. Loolu rekk mooy taqwa. Boo gisee waxtaankat yi, rawatina waaraatikat yeeg xutaba yi, di ko tàmbalee, buñ nit ki bu xasee wax yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum ittaqullaha, bu la ko xasee wax rek, wax na la lépp. Bépp message bu diine di jàllale mi ngi ci ittaqullaha. Ndax taqwa mooy toppi ndigal Yàlla yi ni nga ko mane, waaye di bàyyi tereem te di ko gën di sori. Diine mënee su cee wax mukk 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 lu gën lool. Wax ji lu mu gudd gudd, taqwallahi ngay leeral, moom ngay saraa. Kon taqwallahi nag, kon gannaaw mooy topp ndigal Yàlla yi te sax ca di ko sellal, waaye bàyyi tereem te di ko gën di sore. Kon taqwallahi amul ku ko mën a wax ba mu jeex. Waaraatekat bi day wax lim xam, ustaas bi ne ci rajo bi di jàngale day wax lim xam, sëriñ bi day wax lim xam, ku ci nekk da ngay wax lam xam wala la la sa waxtu may. Waaye li am solo daal ba am solo mooy di sóoraale Yàlla, di ko bàyyi xel ci say jëf ak ci say wax ak ci say xalaat, ci say jëf ak ci say wax ak ci say xalaat. Gannaaw bu nu jéemee jox suñu borom àqam ci nun, ñi ngi ñaan mu yokk ngëneel ci kim tànn ba doyloo ko, mu yónni ko ci nit ñi, mu tënkal ko mbooleem ñu mas a yónni ci kaw suuf, muy sayyiduna Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi. Ñu ngi koy ñaan Yàlla dolli ko ndam, ndax ndamam mooy ndamu mbooleem ñi Yàlla mas a yónni ci kaw suuf. Ndamam mooy ndamul wàllu yu Yàlla yépp. Képp kuy teg sa tànk ci suuf tey jàpp ne say mbir mi ngi ci Yàlla, ndamul Seydina Muhammad yaa nga dugg ca biir. Kon Yàlla ko Yàlla yokk ndam. Mbokk yi, àjjuma ji nu génn am na yu ñu tàmbali woon di ko junj, waaye dañ ko xawoon a tënk. Ma bëggoon nag ñu ñëw ci tey mottali ko tey tëjaale ko insha allahu. Doon nañ wax ci lu jëm ci naafile ci julli. Mbokk yi, limoon naafile yu tolloog juróom-ñetti naafile yu bokkut. Maa ngi ko ubbee woon ca rawaatibu salawaat, mooy naafile yi nga xam ne moom la ñuy lale julli farata yi. Boo julli tusbaar mën ngaa julli ñaar ba noppee nga tekke ñaar, wala nga julli ñeent ba noppee nga tekke ñeent. Boo julli tàkkusaan mën ngaa julli ñaar wala ñeent. Boo jullee timis ba noppi war nga caa teg ñaar. Bala ngaa julli gee mën nga koo jiital ñaar wala ñeent, ba noppee nga tekke ñaar wala ñeent, bokkut ak naafile ya ngay def. Suba it bala nga koo julli am na ñaari rakk yoo war a julli, moom lañ tudde fii ñun wolof fajar, julli fajar. Yooyu mooy rawaatibu salawaat. Bu fekkonte ne tey amoon nañ jataay bu ñu war a boo xam ne dana ci xaj ñu wax ci li ci yonent wax ci ay ngëneel, Kon ku ne ci ñun tey nga koy tàmbali te doo ko bàyyi ba mukk, ndax yonente wax na ci wax yu rëy. Waaye maa ngi ca tegoon nag salaatu duha, jullig yoor yoor. Mbokk yi, jullig yoor yoor it ñaar lay nekk wala ñeent, waaye ñaar yaa gën a siiw, ñaar yi moo gën a siiw. Ñaar yi 10 ayatul kursi yi ngay jàng ci bu njëkk bi, bu ñaareel bi 10 suratul ixlaas, ba noppee nga ñaan la nga bëgg daal dem ci sa yitte. Waaye bu ñetteel bi mooy ihyaul layli. Ihyaul layli nag moom mooy dundal guddi. Naafila la yoo xam ne amul fu mu dale, amul fu mu yem, joxewuñ ci benn tegtal. Jaama ngi daal boo xam ne axanaam gëmmentu na, nelaw yi neex na, am na fu mu nelawe, waaye nee na bala maa nelaw danaa jox sama boroom wàllam ci guddi gi, te wàllam duma ci ngott, dama koy fonk, lu bari laa koy jox. Bu julee gee ba noppi naafila la ñu bari baaxoo naafila, day denc safaaw taram. Bu nit ñi tëdd dana tëdd tuuti, waaye bu tëddee tuuti ba nelaw yu tàmbali neex day jóg. Bu laajee sangu mu sangu, bu ko laajut mu jàpp, di julli di sëlmal par ñaar par ñaar par ñaar, julli bay xeexët bay xeexët comme ku doon daw, ndax noonu la ko yonent ba daan defe salawaatullahi wasalaamu alayhi. Seydina Muhammad dem na ba Yàlla xamal ko ne ko gërëm naa la te dootuma la xarab, am nga ci man loo xam ne ab jàmm su ko am, loo ma defati neex na ma, danaa la jàppale ba ñépp xam ne jàppale naa la. Mbokk yi, lii ku ko am ci kilifa looy wutati ak ku toll ni Yàlla. Waaye booba la yonente bi yokk ay naafilaam bañ ba ñim dëkkal yërëm ko, di ko laaj waaw lii mbaa jàmm la, yow mbaa doo gaañ sa bopp, tëlatoo def dara, bu gudd bëccëg bi yaa ngi toog ak nit ñi li ñuy def yaa nga ca, waaye bu guddee nit ñaa ngi nelaw, yow ngay naafila, xanaa du ngërëmul Yàlla rek ngay wut. Mu ne leen waaw, li ma Yàlla defal yéen ñi ngeen xam ci dara, te la ngeen ci xam di tuuti ci li ci des, damay toog ne xam rek bañ koo sant, ah damay sant Yàlla lii may def ba ngeen di ko naw, ak cant laa ci jublu, afala akuna abdan shakura. Kon mbokk yi, julli yooyu julli yu am solo la. Ihyaul layli muy dundal guddi, dundal guddi lu baree baree bari moom tam lañ ci mën a wax. Ñeenteel bi mooy rakaatal wudu, ma tudde ko ñaari rakk yi ñuy wowale am njàpp. Ñëwoon naa ci, wax naa ci fii ñaari yoon ba ñett. Laayeen cay jàng bu fekkente ne jàppandi na la, dee ko ca jàng. Bu fekkente ne benn waaye nee na ma waaw sëñ bi laaye yi ku ko mokkalu nag fekk nga koy mokkal nooy def, ma ne ko da nga koy bind ci aw kayit di ko xool booy julli, ndax loolu mayees na ko. Naafila bu fekkee li ngay jàng xéewoo ko, bu la neexee booy naafila nga jël ab kaamil di ko yor, jàng la nga bëgg a jàng, rukkoo siggi, booy wàcc nga tegaale ko ci suuf, booy siggi nga jëlaat ko dem, loolu mayees na ko ci naafila. Mais bu fekkee ne yaa ngi julli farata xamoo leen loo ci jàng, donte loolu ak càggante la, waaye mën naa dab nit, nit ki mën naa jóge ci feebar, xel mi effacé la ca nekkoon ba mu fàtte la mokkaloon. Kon kooko du tere julli di ko war, kooko buy julli mën naa jël kaamil xool ci saar yi mu war a jullee, mayees na ko, ndax loolu daa bokk ci li tax rakka bi mat. Kon rakaatul wudu am na laaya yuñ ci wax, waaye laaya yooya bu fekkente ne jàpp ndeegu la, mën nga ko bind ci kayit di ko xool. Juróomeel bi mooy salaatu tasbih. Salaatu tasbih mbokk yi ñàkk ko def wóoru benn yoon ci sa dund, ndax Seydina Muhammad moo ko digaloon bàyyi taxam koo xam ne mook bàyyi mbokk benn bàyyi, te moom bàyyam dafa teel a faatu xamu ko. Ku sa bàyyi teel a faatu nag sa rakk ne fa wala magam, da ngay kooko ngay jàppe bàyyi. Kon Abdul Muttalib ci ñu yonente bi jàppe woon bàyyi, Abu Talib ci la bokkoon, ndax ñoom la xam. Tam gërëm ko lool nag, ndax taxawu ko la man, taxawu na ko kem kàttanam ba yonente bi gërëm ko, doon ko jox lii comme ab secret, nekk képp ku la raw ak lu mu la mën a rawe mën nga koo dab ci lii. Waaye te koo ci xas dab nag du la mën a koo ci xas raw du la mën a dab mukk ci lu dul lii. Kon da ngay seet ci ki ko santaane muy yonente bi ak kam ko doon sant la mu ko yéene, nga xam ne secret bu am solo la muy salaatu tasbih. Moom ñeenti rakka lay doon. Rakka bu njëkk bi mën nga caa jàng surtout samsi, bu ñaareel bi surtout duha, bu ñetteel bi qul yaa kaafiruun, bu mujj bi xul huwallaahu ahad. Waaye am nag wuute ak julli yi, julli yu bari Boo jàngee faatiha ak saar wa nga koy teg, da ngay daal di wàcc rukkoo. Waaye bu dee salaatu tasbih, bu saar wi jeexee da ngay wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar 15 yoon. Nga rukkoo wax ko 10 yoon, siggi ba ne jonn wax ko 10 yoon, sujjóot sujjóot bu njëkk bi wax ko 10 yoon, siggi toog wax ko 10 yoon, rukko sujjóot sujjóotu ñaareel wax ko 10 yoon, siggi ma ñaari julli. Boo jógee ci sujjóot bu ñaareel da ngay dem rek demaale ko. Xanaa muy ràkka boo xam ne day ràkka bu ñaareel nga war a toog taay taay ju njëkk ji. Waaye bu dee salaatu tasbih, boo jógee ci rukkoox bu ñaareel bi da ngay toogaat nga waxaat loolu 10 yoon. Boo seetee fukk yi juróom benn la, fukk ba juróom di benn, boo leen boolee muy 75 fois da nga ko wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar. Mbokk yi, lu baax a baax la, ëpp naa bañ a def benn yoon ci sa dund. Yonent bi daa waxoon Abdul bàyyam Abdul Mutalib ne ko boo ko defee benn yoon ci sa dund sax baax na, waaye boo ko mënee nga di ko baril. Waaye mbokk lii ku ko mënoon, koo xam ne sa waxtu may na la ko, dimbaleel sa bopp rek di ko def par ajjuma guddi gi wala yor yor bi. Amul maanaam solo su mu amul lu mënta def ci tàggali nit ak ay fagg-fagg ak i bàkkaar. Te ñun mbokk yi, ñun la doomu aadama de, ñun la doomu aadama danoo bari bagage. Te dafa am ñaari sidit yu ñu séq, sidit gi lay jëme ci Yàlla ak sidit gi lay xëcc di la soriloo Yàlla. Ñaari sidit yooyu ku amul ndimbalul Yàlla boo muy tuut gu bon gi mën a la xëcc, ndax seytaan daam doole. Loolu moo tax yu baax yii ñuy def ci ak coobarewu am solo, mën a musal nit, man koo téye ci milieu bi ba du jëm bet, ba du jëm fenn. Xayrul umuri awsatuha. Kon salaatu tasbih mi ngi noonu, lu am solo la. Ku koy defit nga fexe ba ñaan nga ñuy jàng boo noppee nga jëlaale ko, ndax ñaan la moom itam, ñaan la gu am solo goo xam ne yonent bi moo ko tëggal boppam. Boo demee ci téere yi jàngale, téere hadis yi yu ci bari ma nga ca, fu ñu tudde salaatu tasbih rek indi ñaan nga. Maa ngi koy teg salaatul istixaara. Jullit bu ñu firee istixaara mooy tànnalu, maanaam jullit laaj Yàlla nooy def. Xam nga Yàlla mi la bind, bind mondam bii, ni monde bi doxee pare na ci, kenn mënu ci dara, lu ko neex rek kay am. Yàlla Yàllaay kooku mbokk, Yàlla li ko neex rek kay am, kenn mënta damm loxoom. Kooku nag sa mbir yi ngay lijjanti, boo ko xamee ak boo ko xamut, Yàllaa koy sottal. Fexe ba nag dellu ci moom, laaj ko nu may def. Boo ko seetee kilifa rek, kilifa ki muy gis mu koy laaj nu mu def, di ko tàggu fa mu jëm, di ko dékki loo xam, di ko ñaanloo, bu dee wax tam danaa moom di ko fonk kilifa la. Du bokk ak nag am sëñ Mbàkke dem moo xam ne maanaam léeg-léeg mu am 3 fan yu dul fanaan ci kër gi, borom kër gi du xam fu mu dem, bu xëyee du ko nuyu. Du ñu bokk. Jaam bi nangu, jaam bi nangu du bokk ak jaam bi bañ, jaam bi nanguwut. Lii ma la wax, kër goo dem fekk fa ñu mel nii, koo xam ne lu ko neex def, faaliwul kenn, ak koo xam ne du def dara tàgguwul baayam wala kilifa kër ga. Kooku nag moo ne ci yoon mbokk yi, kookoo jara roy. Wolof nee na boo nee faaliwuma kenn, wax jooju phrase la bu jeexagul, war nga koo mottali benn xaaj bi nga wax. Boo nee faalewuma kenn, teg kenn kenn faalewuma. Kon li kilifa bëgg ci ñëm yilif dong la Yàlla bëgg ci ñun, ñu nangul ko te déggal ko. Nangul gi ak déggal gi ci la lépp nekk, ku la raw ci la la rawe. Salaatul istixaara mooy julli goo xam ne loo jublu lu dul farata. Téere yi ko jàngal dañ naan julli la goo xam ne ñaar ràkka lay doon, da nga koy def ci mbir moo jublu ba mu des farata. Farata moom jërul istixaara, mooy lu Yàlla santaane, da ngay def rek, topp ndigal ngay def. Waaye am na salaatu birril walidayni. Salaatu birril walidayni dañoo wax ne mooy julli gi nga xam ne koo xam ne bëgg nga sa baay bis buy dem barsàq yóbbaale sa ngërëm, da nga koy def di ko bari. Bu fekkee Yàlla dogal na mu dem ba noppi, nga yëg ne seen diggante amoon na ñagas-ñagas, loolu day am. Dese woon ngeen a juboo, mën naa nekk mu ne ci moom mu tàng naqari deret, mën naa nekk mu ne ci yow nga yaree di ku ñàkk xam kilifa, lu ci ne day am. Waaye lu ci mën ne doon, boo bëggee bàkkaar bi nga farlu ko, maanaam nga effacé ko, Salaay salaam moo ko digtaloon benn sahaabi yu. Kooku daa gis ne bàyyam génn àdduna, waaye daal dañoo jaxasuwut lool lool. Ba nam ko bëggoon a liggéeyee la mënu ko. Mu bëggoon nag laaj nu mu koy dabaatale. Yonente bi wax ko ñaar rakk yi. Guddik alxames lañ koy julli diggante timis ak gee. Ñaari rakk lay doon. Rakk bu ci nekk da nga ca jàng juróomi ayatul kursi, juróomi lixlaas, juróomi naasi. Boo noppee nga boole ñaari rakka yi ak li nga ci jàng lépp ne Yàlla addiyal naa ko sumay waajur. Loolu mbokk yi ab kii la, ab mandat la, wala ab Wave la, wala ab Orange Money. Alxames su jot dana jot addiya joo xam ne yaa ko ko yónnee. Te mbokk yi, ñaan yi ñaanal suñu way dawlu ñi dafa mel ni mandat bu ñu leen di yónnee. Ki nga xam ne daa ne fii ak njabootam ne ci bitti, am ci koo xam ne weeru réew ne mu gis ab yónnenteem, bokkut ak ki nga xam ne juróom benn weer lay toog te du yónnee dara, mënuñoo bokk. Kon salaatu birril waalidayni moom tam mi ngi noonu, waaye mu des salaatul istisqa. Salaatul istisqa mooy julli baaw naan. Loolu nag ñun daa mel du suñ biir, bari lewuñ ko. Ñun bu ñuy baaw naan it dañuy jàng kaamil, jàng sunuy ñaan, ay xasida ak yooyu, waaye gisuma ñu bari def salaatul istisqa. Waaye julli la koo xam ne sunna la, yonente bi moo ko jàngale woon, da ko daan def. Saxaaba yi ku ci nekk amirul muminin, buñ demee ba ndox manqué, da ngay woote ca jàkka ja ngeen def ko, jàng ñaan gi. Te lu baree bare bala ñu faa jóge asamaan si dana xiin. Salaatul istisqa mbokk yi, lii mooy yenn ci naafila ci julli. Mu mata sonne lool nag, ndax sunu boroom, yonente bi neewoon na Yàlla dana wax ci xadis xudusi ne ci farata yi la sama jaam di nekk sama jaam dëgg-dëgg, nga xam ne day dugg, kenn mënu koo génne ci, maanaam ci daaira, maanaam ci cercle jaam yi. Waaye nag jaam yi ma jege dëgg dëgg dëgg, ña ngi ma jegee ci fonk guñ fonk naafila. Farata yi daa mel ni bor rek. Xam nga fay bor boo koy def, la gën a bari sax borom du la ne jërëjëf, parce que dala ko lebaloon. Yàlla mi ñu bind, li ñu sant buñ ko defee, bu ko neexee toog ne cell bañ ñoo sant. Waaye nag ki koy def ba noppi nag di rayaat boppam ci luy gërëmloo Yàlla, kooko bu ko Yàlla waxu dara dana ko xool gëti, yow di bokku ci, yow di ko sawar nga ci li may santaane. Yàlla loolu Yàlla dimbale ba ni mu bëgg nu mel ni moom miy def lu ko soppi nit mu def nu noona. Allahumma amin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, yaakaar naa ne koo gis muy jéem a jub dugg àjjana la ñëpp bëgg, dugg àjjana. Seyduna Muhammad tegtaloon na nu yoon wa, am na yum nu limaloon ne képp ku ko fonk da nga dugg àjjana ci jàmm, te yooye fonk naafila ci la bokk. Yonent bi nee woon na: ufsu salaam wa at'imu taam wa silul arham wa sallu fi lleyli wannaasu niyaam tadxuluuna aljannata bi salaam, bi salaam. Loolu mooy lan? Ni ngeen ko dégg. Neewoon na dee leen dox ci jàmm. Ufsu salaam mooy dee leen dox ci jàmm. Seenu dox ci jàmm na yegg ci bu ngeen di nuyoo sax na ngeen bàyyi nuyooy wolof yi. Wolof da lay romb na sëñ bi dem, nga ne ko ndaw, nga dem mu dem. Man de jàpp mu ne dem dem dara ne nekk na ci barke wala ndaw, xañ na yeneen sant yi. Sëñ bi dem, ma ne ko ndaw, ñu jàmmante wax baat yoo xam ne ya ci ëpp doo ko mën a tontu. Ana waa kër ga, mbaa kenn tawatut, ana soxna, léeg-léeg sax mu ne la ana soxna yi, taxul boo xam nga benn soxna am déet. Boobu nuyoo mbokk yi du nuyoo jullit. Nuyoo jullit mooy assalaamu aleykum, mu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Boo ko ne assalaamu aleykum mooy Yàlla na Yàlla wisaare jàmm ji ci yéen, kum kum. Kooka tontu la ne la Yàlla na la ci Yàlla boole yow itam. Mbokk yi, looloo gën xëy suba ba timis ñëpp di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla jàmmal. Du ñàkk moos, du ñàkk moos. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ka ko doon laaj lu may def ba saa wërsëg yokk, da ko ne li la Yàlla jox day ci dimbale woy néew doole yi te bu leen ci teg dara. Ñoo mu ne ko nag du ñàkk moos ñetti Yàlla na yokk.
Ñett Yàlla na yokk ñoo xam ne bokkuñu fu ñu xëyee, du ñàkk benn bu ci Yàlla nangu. Waxuma laa gën a xëy ba ngoon ñu naan la assalaamu aleykum, wa aleykum salaam, bokkut ak sëñ bi dem ndaw. Ah, te ñun wolof noonu la ñuy nuyoo. Léeg-léeg nga gis sax koo xam ne dala koy joor na ca àll ba naan la sëñ bi dem waay. Mbokk yi, loolu nuyoo ci lislaam dañoo bëgg sax mu am teggin. Nuyoo ki nga xam ne da nga koo sori, waroo koo wax dara, waroo koo joor. Nuyoo koo sori nii nga koy def, wala nga sëgg moom tam mu def noonu. Waaye boo bëggee na ca ajak-jak ba noppi naan sëñ bi dem waaye na nga def, fekk na yow teggi nga xawaayit yi nga xam ne teg nañ ko muy yooni teggiin. Te mbokk yi, teggiin moo gën la ca des. Teggiin mooy lu rafet, lu gën a jekk. Lépp loo gis ñu koy def rek am na nu muy jekk, am na nu muy ñaawe. Te lislaam bëggul lu ñaaw. Lislaam lu rafet la tànn, moom la bëgg, moom la santaane. Yàlla mën naa fayandoo ñaar nit ci benn jaamu Yàlla bu ñu def, waaye kenn ka gën a rafetal mu fay ko lu ëpp, mu fay ko plus. Kon rafetal lu am solo la, lu am solo la. Kon hadis bu am solo bi yonte bi limal ñu yi ñuy dugal àjjana ci jàmm, ma nga ci jiitaloon ngeen di tasaare ci jàmm, ngeen di dox ci jàmm. Bu leen fekkee mu ko ay lu ngeen gis muy nuru ay, na ngeen ko jéem a fay bala moo tàkk. Waaye dee leen joxante ñam, waa taximu taam. Dégg ngeen ne am na benn yahudiya boo xam ne romb na teen, gis ci benn xaj bu mar bay àppaat, mar bay àppaat. Mu daal di jël aw dàllam, karbat wu mu yoroon, daal di ci wut ay xànc takke ko, sànne ko ci teen bi, daal di ëcc, daal di xëcc wëgg wëgg dàll wi, indi tuuti ci ndox, mu jox xaj bi mu naan. Gannaaw bi am na nitu Yàlla ku ko gis mu nekk ci maanaam château bu yéeme, maanaam palais bu rafet. Moom ko laajee da ko ne xaj boobee ma xettali woon, ci la ma Yàlla gërëme ba dugal ma àjjana. Te mbokk yi, ñu bari boo nee gént rek ñu ne ah, gént gént la, waaye déedéet, gént du gént di. Am na gént ak gént, am na gént ak gént. Géntul ku reer ba suul ab kollam tiim ko bokkut ak ki nga xam ne jaamu na Yàlla, sikkar na, def na ay dogam doog a tëdd. Kooku géntam du gént. Gént la ak gént, gént la ak gént. Kon joxe ñam gannaaw ku xettali ab xaj bàyyi ma, ku xettali bàyyi ma ba xettali ko ci maram mar mu ko mar wu ko naroon a rey, bu ci bu la ci Yàlla bu la bu ci Yàlla di dugalee àjjana. Waaw, nit ki noppam nag, nit ki noppam boo ko dee dimbale ci ñam, di ko fajalee aajom, ba tey foofu la gën a gaawe. Loolu mooy wa at'imu taam. Waaye wasilul arham, wasilul arham nee na ngeen di jokk bokk yi, ngeen di jokk bokk gi. Ak bokk nag yaatu na. Bu fekkee da ngeen a daje sax ci dëkk, ngeen bokk dëkk sax, ak mbokk kereewu na, yéen a bokk dëkk bi. Dégg ngeen ñuy wax ne Yàlla ba mu bindeek mbokk ne ko wàccal, da ko ne man de ragal naa wàcc ñu di ma dog. Loolu ñuy waaraate ñëpp a ngi koy wax te dëgg la. Waaye lañ cay teg mooy Yàlla da ko ne wàccal, ko la dog ma dog ko. Ak mbokk nag doog a ñemee wàcc. Kon yaakaar naa ñun ñëpp war nañoo xam ne ku dog ak mbokk Yàlla dana la dog, ndax Yàlla moo ko diggee woon, te la Yàlla lu mu digge mën nag dara lu koy taree def li mu digge amul, du kenn nag. Kon ba tey wasilul arham, loolu li ci yonent bi tënk dëgg dëgg, ku bëgg a dem àjjana faaw ngay toppatoo say mbokk, di rafetal ak ñoom, di leen defal li nga man ci njekk, tey wattaniku njekkar. Njekkar mooy lu ñaaw. Waaye mu tekk ba mu ne ufsu salaam, dee leen dox ci jàmm, wa at'imu taam, te ngeen di joxe ñam, wasilul arham, te ngeen di jokk mbokk gi. Da caa teg wa sallu fi leyli wa naasu niyaam, dee leen nekk ba suuf sedd, ba ñépp tëdd, ba nelaw yi tàmbali, ngeen jóg dem waaj ba jekk, naafila ba yëg ne sonn nga, doog a dem tëriwaat. Mbokk yi, loolu kon naafila du lu ndaw, naafila du caaxaan, rawatina naafila ci julli. Bam andee nag juróom mbir yooyu: dox ci jàmm, joxe ñam, jokko mbokk, di julli ci gannaaw bu guddi gi soree, ñépp yi nelaw. Da caa teg yooyu bu ngeen ko defee tadxuluuna al jannata bi salaam.
Da ngeen dugg àjjana ci jàmm. Dugg àjjana ci jàmm mooy fa ñuy xoole mbir yi, balance ya ñuy peesee jëf yi, kenn du la fa yàggal, kenn du la sonal, kenn du la sonal. Kon yii mbir la yu am solo, mbir la yoo xam ne maa ngi koy fàttali saa bopp, di leen ko fàttali, ndax mbokk yi, lu dul jàmm, jàmm ko gën. Te boo waxee jàmm, ñu defee ne jàmmi fii, jàmmi kaw suuf, waaye mbokk yi, jàmmi kaw suuf yomb na, ndax boo dee génn ci ak mbugal lu metti metti, loo sonn sonn, boo dee doo ci génn. Jàmm ji mat a bëgg nag mooy jàmmi fee. Mbokk yi, fee ku fa amul jàmm, niñ ko nettalee, bu Yàlla toogee subhaanahu wa taala, nit ñi di jàll, kuñ taxawloo dugg nga ni rubba, wala nga gën a dugg rubba sax, nga gën a dugg rubba. Kon li ñuy ñaan te di ko ñaan mooy jàmm Yàlla yi nu Yàlla sant, jëriñu Yàlla dara, yokkul ci nguuram gi dara. Waaye ñun ñëpp buñ maase woon nekk ay abalisa, ay iblis, di def lu bon, di ci xëy di ci yenn, du wàññi ci nguuru Yàlla gi dara. Ndax dafa noppi woon ci ay mbiram, toog lu yàgg, xalaat bind ay mbindeef, wàcc leen ci suuf. Mu doog noo bind nun, nga xam ne yàgg na fi lool, léppam di dox, léppam jekk, mu doog noo bind. Te mbokk yi, ba mu ñu bindee yëmu ci de, lépp lu ñuy soxla ci suuf da ko wàcc, mu doog noo bind. Ndax xam ngeen ne ngelaw moo fi njëkk nit? Kaw suuf ngelaw moo fi njëkk nit. Waaw, bu ñëwoon fekk ngelaw amu fi, noonu fi noyyee? Ah, Yàlla daa wàcce ngelaw li, saxal suuf si, wàcce rab yu bare ci rab yi, doog a indi nit. Nit ñëw fekk fi rab, rab bu ko neex mu bu xiifee daal di koy jëfandikoo, lakk ko lekk. Fekk fi ngelaw loo xam ne xamul fu muy jóge, waaye mi ngi noyyee ko noyyi rek. Mbokk yooyu kenn duñ ko limaale, mais kenn mënta xam njariñ li. Boo weddee baaxu ngelaw, demal ci ñi nga xam ne dem nañ ba mënatuñoo noyyi ci seen jëmm, ñu leen di jëndal ngelaw di leen ko sol. Am na ñoo xam ne bis bu set danañ lakk ci ngelaw luy tolloog 100,000, ñaari fan yu nekk million. Gaz carbonique yi nga xam ne yenn feebar day tax nga soxla ko, mbokk mu ko am, sa mbokk yépp danañ cotiser ba maanaam ba tëddu lijjanti ko, ndax dafa cher, oxygène bi dafa cher. Ñun nag Yàlla nu ko wutal, mu ne xus. Da ngay yëwtu sa néeg tëj ko sax, Yàlla dugal na fa oxygène boo mën a nooy bala ngaa génn, ndax bu fa amutoon doo fa mën a nekk. Foo dem fekk fa oxygène bi, te gisuñu ko nun, ndax yomb gum nu yomb. Kon Yàlla nu Yàlla dimbale ba nuy gis li muy def ci ñun, ban mën a góor-góorlu ci lim nuy sant. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.